Ñu ziyaaraat la. Liñ ci toftal rek mooy defe naa tàmbali ak question yi. Hashtag bi xam ngeen ko, soit midi plus wala Pape à midi. Bu ko defee ñu jël ko ci réseaux sociaux yi, moo xam Facebook ba Instagram, TikTok sax ñoo ngi fa. Ndaxte jamono moom dees def li méngoo ak moom ba ci ku tedd ki Seydina Mohamed. Jànge naa itam ci mag ñi ñu ne moom ne woon na dox leen seen doxinu jamono.
Moo ko waxoon, Pape, dox leen seen doxinu jamono, ndax àdduna fii mu toll, boo bëggee nit ñi di la dégg, di comprendre li ngay wax, da nga koy wax ci waxinu jamono, waaye itam da ngay wàccee niveau bi ba tolloo ak ñoom. Looloo waral mbooleem foo xamante ni bii réseaux sociaux la, télévision Futurs Médias mën na fa jaarale ay laajam ba agsi ci ñun. Question yi nag, yi nu ci xam la ñuy tontu, yi nu ci xamul dañuy dellu jiwaat ca téere ya. Bu nu ko gisul, ñu dem seeti borom xam-xam yi nu raw ci wàllu xam-xam, ñu laaj leen ko. Ndax nag xam-xam kenn dajalewul lépp. Nisful ilmi la adri. Looloo tax yi nu ci xam rek la ñuy tontu. Yàllaa ngi ñuy suturaal nag ba question bu ñu laaj, buñ ko mënee tontu danañu ko tontu. Buñ ko mënta tontu it dem laajte waat.
Te xam ni Juumte sax du mën ñàkk.
Pape, Mais loolu day am, alaaji Pape.
ndax doo wàlliw, doo xut bu sama.
Xam nga nit matul.
Ab boy town nga rek buy jàngale. DJ Fall, DJ Mo. Bi nga nekkee xale, dégg naa Mo lañ la daan wooye, Mr Mo, jaajëfatee Mo. Après bi la affaire yi feeñoo Italie ci diggu sedd bi, ci nga soppeeku.
Xanaa xës lañ la daan wax.
Waa xës, waaw. Sànq laata journal bi, balaa ñuy joxe question yi, j'ai reçu tellement de questions. Dafa am point bu am solo boo xamee ni da nga ci newoon, ma bëggoon ñu tëj ko rek, mais ci tënk, diggante wayjur ak doom. Doom dina ameel wayjur àq, waaye dégg naa itam ni wayjur mën na ameel doom àq.
Alaaji Pap, ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mën ngaa ameel sa morom àq. Am na ñoo xam ni boo gisee mënuñoo avancer ci seen àdduna, mënuñoo yuutu lu nu am, seen waajur moo kontaanul ci ñoom. Mënoo dëkk ci di tàngal sa xolu yaay guddeeg bëccëg ne sa àdduna dana baax. Loolu mënul nekk. Yàlla mi nu bind daf ni gannaaw ba nga paree ci man, demal nga sàkku ji say ngërëmi waajur. Ndax yàlla nee na aljanna mi ngi ci suufu tànku yaay. Kon da ngay naxtaan sa yaay pour mën a dem aljanna. Waaye nekk ak sa yaay di ko toroxal, mën a tongoog moom. Am na ñoo xam ni danañu toog 6 mois li leen seen yaay di gis bariwul. Am na ñuy dëkk ak moom ñoo xam ni, pap, ci xuloog moom la ñu dëkk, xuloog sa yaay. Am na ñoo xam ni kaddu yi ñuy wax seen yaay ci seen digg nawle, sa yaay ne ci kër gi nekk ak ay wujjëm, nga di ko toroxal. Ak pap, yaay ni mu sonnee ci doom. Alaaji pap, xam nga lu xew?
Ñi nëbb seen yaay yi.
Pap, man ku bëgg sama yaay ma bëgg la, ku bañ sama yaay ma bañ la, ak koo mën a doon. Sama yaay ma gënal ku mën a doon ci kaw suuf gannaaw yonent bi. Sama wëy juróom a gënal ku ma am. Sëriñ baag ñépp a ci bokk yam. Ku bëggul sama yaay bëgguma la, ku bañ sama yaay bañ naa la. Ku bañ sama yaay moom, fexeel ba bul wax ak man. Boo bañee sama yaay bañaale ma. Nit wuy juróom la am, pap. Nit wuy juróom la am. Yàlla dafa waxoon ni gannaaw bi nga paree ci man, fonkal sa ñaari way jur. Pap, àq yooyu dafa am. Am na way jur yoo xam ni itam àq yi war seen digganteeg seen doom defuñu ko. Mooy doom da nga koy tuddee tur wu sell, da nga koy jàngal alquran, da ngay yar ci moom yaru lislaam, waaye nag bul xaar ci moom dépense. Xam nga kër yu bari lu ko yàq? Maa ko jur bëccëgu ndara kàmm, seetaan na ma ci dépense bi, daf maa war di jox. Mais fan la yàlla bind ni lu doom liggéey lu mu mën a doon na jox baayam?
Ah bon?
Fan la am?
Yow di arrangé nga ma. Sama pap moom naa téye sama loxo ci moom fan yi bëgg xaalis.
Dañu la ni sa way jur loo ko mën a dimbalee ci sa ñaq, dimbalee ko ko. Waaye fa sa way jur jaar ba samp kër, yow doom amal xelu jaar fa samp kër. La way jur am ba yor say tàntaak say yaay, ñaanal yàlla yow itam organiser ba yor lu tol noonu. Waaye am na way jur yoo xam ne dañuy mere seeni doom parce que la ñuy laaj seeni doom, seeni doom amuñu ko. Xam nga koo xam ni weer wu ne nga bëgg sa doom jox la 100 000 te amu ko. Te bu ko deful nga ne ko doo am barke. Li tax doo am barke mooy maa ngi nii soxla 100 000 te joxoo ma ko. Est-ce que am na 100 000 wala dafa war a sàcc 100 000 pour bégalee la ko? Waru koo def.
Dëgg la.
Am na pression yu ñu teg xale yi. Yaay yi teg ko seeni doom. Sa doomu tàntaa ngi ci kër gi. Bërki démb la jëndal yaayam pochetu or. Bërki démb.
Dëgg la de, defal ni diw.
Wala defal ni doomi diw.
Defal ni diw.
Dëgg la, bëri na ay waajur yu koy def effectivement.
Defal ni diw. Gënuma. Maa ko jiitu ci kër gi. Naka laa nekkeek sa tante doomam ji di ko yónnee te yow dooma yónnee. Dañu dem bay wujje ci doom yi. Te nit ku nekk nag sa wërsëg ngay am. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. Nit ku ne li nga war a jot ngay am. Alaaji Papa, réew mi ku fi sonn li la sonnal mooy wujje. Sénégalais dafa mën a wujje. Lu sa moroom am nga ni danaa ko am. Fu sa moroom toll nga ni danaa fa toll te yàlla yemalewul. Ku ne ak lam la may. Moo rafetloo ñii ñaawloo ñii yàlla.
Dëgg la de.
Moo rafetloo ñii ñaawloo ñii. Yàlla njolloo ñii gàttloo ñii. Moo jox ñii xañ ñii. Ku ne lay sa cër moom ngay am. Waaye Pape, réew mi wujje moo leen sonal wujje. Teg bët ku la raw te doo ko dab.
Ak mere ku la deful dara foog ni moo la tardeel.
Mais dafa metti. Ki séddale cër yi deful dara, maanaam borom cër yi defuñu dara. Ki séddale cër yi moo tooñ ñëpp te mooy yàlla. Te ku nekk li yell ci yow xam na ko. Waaye Sénégal da ngay gis ku la teg bët. Loo jënd mu bëgg koo jënd. Même bu ko bëggul, concurrent ak wujje moo ko ciy dugal. Ku jàpp ni mbasin ñëpp la jàpp ba tax foo romb mbasin daggulu, da nga yàgg changer tailleur. Ñëpp yemuñu pap. Ku ne lay sa cër da nga ca jot. Nit dafay gëm yàlla wàññi wujje. Way jur yi ñu teg leen seen place. Nit dafay fonk ay way juram. Nit dafay sàkku ngërëmu baayam. Nit dafay sàkku ngërëmu way juram. Sa baay fa mu jaar ak yow.
Dégg naa dégg naa ci benn wayu Kumba Gawlo Sekk mu naan bayre tuddul bayre.
Na bayre.
Bayre la tudd, ku sa bayre nga am bayre. Lii sunu borom wax, alxuraan wax ko, téere yi wax ko, borom xam-xam yi yeggee ñu ko ni yaay moom ala kulli àll, boo dee defaral ay waayjur na yaay ëppale, waaye waayjur itam ñàkk papa itam maa ngi réer.
Papa waaw baay.
Baay ñàkk koo toppatoo, ñàkk koo teral, ñàkk koo wormaal itam toroxtaange ngi ci.
Alaaji Pap, dañu ni barke baay. Nit ñi yéene la toroxtaange te toroxoo barke boobu. Yaaya koy def. Waaye bëgg a àgg fenn fi loo bëgg a lijjanti mu sotti, barke boobu bàyyi koy def. Am na ñu seen baay gërëm. Alaaji Pap, am na ñoo xam ne seen baay da leen a gërëm ba dem.
Parce que dégg naa ku sa baay ree moom nga ree.
Mooy bayre. Yenn saa yi nit sonn ci damaa bëgg bayre. Ñu lay digal ay suufu marché ak suufu jàkka. Ku ci moyuwul suufu marché yi ay petaxay sax ci sa bopp bi.
Ñetti suuf yi bokkul.
Mat moytu leen ñetti suuf yi bokkul yi. Moyu leen parfum yi ngeen di sangoo.
Ak ñetti ndox yu bokkul yi.
Da leen di bejjaawloo te seen heure bejjaaw jotul.
Ndoxu dex ak ndoxu teen.
Moyu leen ndoxu dex yi ak ndoxu teen yi. Lem gi ngeen di sangoo, nooy sangoo lem naan damaa bëgg bayre?
Bëgg saf suukar, mais bëgg saf suukar rek ak bëgg a neex.
Loolu da ngay jebet sax. Suukar yàllaa ko yor de. Yàllaa yor suukar di ko suukar fa mu ko neexee. Te yàlla kat suukaram du ëpp du yées, doo jebet. Mais réew mi dafa bëgg ñu bari ñoo xam ne seen lépp pap ci sëriñ lañ ko teg. Li diw am laa bëgg a am. Fi mu bëgg a àgg laa bëgg a àgg. Jom ja newu fa. Jàmbaar ga newu fa. Ñaan nga newu fa. Am na ñu seen wëy jur ñaanal gërëm leen, kenn mënu leen a toroxal. Li seen yaay daj seen kër baay, ku leen bëgg a toroxal torox. Moo tax pap koo wéeru ci moom ku dul yàlla dangaa war yàlla.
Macha allah.
Moom képp a fi nekk de.
Wallaahi.
Kenn nekku fi.
Donc.